Ñu bari dañoo jàpp ne.
Bëgg naa rebondir ci li ma wax parce que nag moom Moom nag ingénieur la, kon man moo ma gën a sori jàng.
Waaw, ci côté président Macky Sall ak. Waaw.
Nee na président dañ koo jox tous les pouvoirs. Man nag buur ba lu ko trompé woon, dañ koo dénk réew mi, mu yaakaar ne dañ ko waxaale yaa moomaale réew mi. Cour suprême dafay nekk. Président bu jëlee décret àndoon, da nga dem Cour suprême. Ne lii président bi jël, man ànduma ci. Te waru koo jël ndax day salfaañi samay àq ak samay yelleef, war joxe say motifs yi wane ne Cour suprême yàgg na fi annulé décret président. Kon moom pouvoir yëpp moomu ko, mais président bu baax amul accès ci justice. Yoonam wuru caane. Même bu ñu taxawaloon haute cour de justice ba pare, président moom ngaññam wuru caane. Justice moom mooy war a xool war naa topp kii haute trahison, war naa topp kii haute trahison. Te gis nga nag bi da baax ñu waxee suñ digganteeg Yàlla suñu borom, li fi xewoon mois de mars ba tey jii di coow Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lañ tuumaal, moom moo woote, nit ñi wuy si ko. Te pour loolu ñu mën ko topp ci Macky Sall, dañuy dindi loi amnistie bi. Te xam nga ne nag loi amnistie bi ba munta deñ ki woote toog ci bitti. Loolu moom ñépp a ko xam, ndax appel à l'insurrection la. Même bu doon dañ laa tooñ tey jii, ma xool la ni kii la ñëw dóor la ba pare porter la plainte, yow yoon mayu la nga woo say nit ne noonoo ñii dañ maa bëgg a sànq ba ñuy yàq réew mi. Yoon mayu kenn loolu, dañ ne la nga dem wuy ji.
Yoon may nañu ñu résister.
Non, boobu du résistance, loolu lee moom rébellion la.
Déedéet.
Rébellion ak résistance du benn de. Résistance daa am foo yem. Mën nga résister sa plume, mën nga résister ci marche pacifique.
Pourtant Ousmane Sonko loolu la daan woote.
Déedéet.
Résistance constitutionnelle la daan wax.
Voilà.
Ci ay kàddoom.
Déedéet, le combat s'annonce mortel.
Face à l'oppression, la résistance est un droit la daan wax.
Li ngay wax yëpp waxuma ko de. Mortel bi laa xamul mooy lan. Firil ma baatu mortel ci plainte, maanaam plainte bu la benn xale bu jigéen def, ça n'a rien à voir ak politique nag. Mais plainte boobu ci nga ne le combat s'annonce mortel, le mot n'est pas de trop. Ma ne ko non, effectivement c'est trop. Mu ne heure bii du heure toog ci salon di discuter, kon bind moom waxu ko. Nee na heure bi heure jaay sa bakkan la ci plainte. Yooyu yëpp am na ci jaay bakkan. Léegi nag problème boobu bu ñu koy lijjanti, mais yow moom ala kulli aalin yow dañ lay dugal kaso yow, parce que kii dañ koo jox police, jox ko gendarmerie, jox ko armée, ne ko wattul ñu réew mi. Am ku jug ne kaay leen. Nit ñi bañ jugee nekku ñi mbedd yi dox de, dañoo jóg di taal, di toj, di yàq. Nañ waxante dëgg rek. Ci biir taal bee di toj di yàq nag, am na ñu doon wattu réew mi. Ñooñu am na ñu ci jàpp, am na ñu ci ñàkk seen bakkan, kenn xamul ku leen faat, parce que loi amnistie bee tax. Am na ñuñ taal ci ay biis, kenn xamul ku leen faat. Mais nag daa am yoo xam ne concernant dossier boobu dafa am yu ci baree baree bari. Tey ñu baal ma, bu leeree dañuy xam ku rey booy yi.
Waaw.
Fallait que nag loolu pour mu leer moom Sonko du mucc. Man gis nga lu waa dossier bi.
Non.
Non, du mucc. Xam nga du mucc.
Bul waxee noonu.
Li ma la wax ci droit, maanaam boo juriste yëpp laaj leen.
Non.
Lu mën a xew képp ko appel à l'insurrection, xam nga lu ci droit loi bi wax, dañ ne.
Appel à l'insurrection musul am.
Ah nga non si.
Déedéet.
Mais da baax, le combat s'annonce mortel.
Non.
Loolu lan la?
Le combat s'annonce mortel, ça ne veut pas dire du appel à l'insurrection.
Waaw, mais na leen jaral seen bakkan.
Xam nga Da nga tàmbalee fenn, da nga ne haute cour justice bu amee dañoo war a bàyyi yoon mu dawal.
Waaw.
Nañ yem foofu.
Waaw, xaaral di bàyyi ma développé rek.
Voilà. Yoon moom.
Yow moom sëf nga Macky Sall lépp.
Waaw.
Bàyyi nangul ma tamit man ma sëf Sonko lépp quand même, démocratie la. Te dinaa ñëw ci démocratie bi nga wax, démocratie moo tax Sonko falu.
Ayca.
Dëkk bu doon dëkku démocratie kenn waxatu ko. Gis nga haute cour de justice boobu, bu ñu ko taxawalee ba pare di muñ dindee loi amnistie bi, avant ñuy def haute cour de justice, bu loi amnistie bi tëbee rek daa am dossier yi ñuy delloo ci parquet bi, ñu lijjanti ko ba pare. Parce que dossier bi Sonko ñi ngi ko toon toppee huit chefs d'accusation, huit.
Yu tegul fenn.
Waaw, non, d'accord, loolu yoon moo koy décider, du yow quand même. Yow tamit yaa ngi jiitu yoon da baax. Huit chefs d'accusation yooyu faaw ñu yóbbu ko, vider ko. Bu demee nag ba xam ne huit yooyu yëpp naax na saay, boobaa Macky Sall la. Mais huit yi dafa am bu ci bu gën a fondement affaire bi, mooy plainte bi ndaw si teg ci kawam. Te plainte boobu pour mu leer, faaw moom day ñëw taxaw, ndaw si taxaw, attekat yi taxaw, avocat yi taxaw. Ñu leeral ko ba gis nga boobu bu setee wecc wecc wecc. Après nag ñu doon ne ah yéen kaay leen, yéen ñi nga xam ne yéen a tëgg lii. Kon mbir bi am majorité rek, man gëw ma sax Sonko laalaal loi amnistie bi, du ko laal. Te maa la wax fii, loi amnistie bi Sonko du ko laal. Parce que réew mi nag daam si wala bu ko laalee du réformer justice bi, da koy laal ba pare bàyyi justice bi noonu, teg ay magistrat di leen sant lu ko neex. Mais tey justice bu ñu ko réformer, procureur am indépendance, maanaam Jomaay génn ci loxo moom set wecc, ñu réformer ko ba nga xam ne kenn dootu ko mën a laal. Sonko bu yëkkatee amnistie bi dem kaso.
Mais nag bu ko réformé wul, bàyyi ko nii, sañ a sant procureur, sañ koo digal, sañ koo tere, bu ko neexee mën na yëkkati amnistie bi, jàppalu ku ko neex, setal deram. Parce que magistrat bi moom, boo waxtaanee ak moom ba mu setal sa der boobu, lu ci nit mën dara. Moo tax ñu ne ko bala ngaa yëkkati benn dossier taxaw cour justice bi, dañoo bëgg ngeen seppi ci seen loxo, parce que noonu la ko ñëpp bëggee. Bassirou Diomaye Faye loolu la ñu waxoon. Ba mu ñëwee nangu ko def. Dañ ne ko woon da ngay génne sa loxo ci justice bi, c'est-à-dire que fa ñuy dogale yow sa yoon du ci nekk. Procureur da ngeen dagg cordon bi nekk ci ministre diggante moom ministre de la justice, da ngay taxawal juge des libertés. Lépp lépp waxoon na ko ñoom, yéen Pastef waxoon ngeen ko. Mais bi ngeen ñëwee, à ma grande surprise, bi ngeen demee siège ci Conseil supérieur de la magistrature la yaakaar tas.
Waaw, mais soo ko présenté noonu da ngay def erreur.
May ma daaneel rek.
Mais bu ñu ñëwee woo nañ assise de la justice.
Waaw, d'accord, non, harcèlement laa ko tuddee man.
Waaw, voilà, nga ne.
Xam harcèlement de la justice laa ko tuddee.
Non, bul dugg ci yooyu.
Non, xaaral, harcèlement la. Xam nga lu tax ma ne harcèlement la? Dama ne lu surga sañadi sañadi da baax sañ suur naa.
Waaw.
Xam nga man maa ne su ma ñëwee damay génne sama loxo.
Waaw.
Mais sama loxo laay rocc. Parce que man sama sañ-sañ la. Bassirou Diomaye Faye amul benn loi bu ko obligé mu resté ci Conseil supérieur.
Mais Bassirou Diomaye Faye, yoon daf ko obligé lépp lu muy def mu nekk pour intérêt wu Sénégal.
Waaw, d'accord.
Loolu mooy moom.
Mais intérêt Sénégal.
Léegi nag bu mu wootee Non, bi mu wootee ñuy xalaat ci justice.
Ay daba daba Bi ngay wax xoolal.
Ñoo ne ko am ñu ne ko dañoo bëgg nga siéger ba tey. Am ñeneen ñu ne ko bul siéger.
Mooy les complices am yi la.
Mu ne leen.
Complice am yi la.
Mu ne leen non, bul duggee ci noonu.
Bàyyi ma daaneel, bàyyi ma daaneel Da baax.
Bul duggee ci noonu. Munul xam nga.
Bàyyi ma daaneel.
Xam nga Waaw, bu ñu bëggee waxtaan bu neex.
Xoolal.
Bu ñu bëggee waxtaan bu neex.
Non, man may naa la xoolal bi ngay wax ni j'ai écouté 15 minutes.
Waaw, non, déglu naa la.
Après ma tëj bàyyi la nga wax wax wax. Mais faaw ma jubbanti yenn ci say wax.
Waaw, bien sûr. Waaw, man tamit yenn yi dem laay.
Waaw, après boo jëlee kàddu nga jubbanti ma.
Vas-y.
Man nangu naa.
Waaw, allez-y.
Xam nga tey dama ne lu surga sañadi sañadi sañ suur naa. C'est-à-dire man maa ne te nag da baax gis nga bis bu ñu defoon référendum ñu ne ndax d'accord ngeen exécutif bi rocci loxoom, 99 % oui la ñuy wax.
Bon, loolu.
Non si, loolu kay bu ci sax dut. Boo ko defoon sondage ci réseau yi, 90 % dañ naan way politique yi nañu génne seen loxo ci justice bi, justice am indépendance. Nga xam ne bu ne ah Abdou mee ca plateau ba la muy wax jaarul yoon, du ma tourné ne Sonko la, ndax boobaa yoonu Sonko du ci ne. Day mel ne bu France, mel ne bu États-Unis. Doomu président États-Unis jàpp nañ ko fi ngir yor arme baabu di kayit, bàyyi mënu ci tus. Ay ministre dañ leen di woo di leen auditionné te seen président mënu ci tus. Justice bu mel noonu lañ soxla, te ci Bassirou Diomaye Faye mi lañ ko yaakaaroon. Bi mu egsee, jéego yi mënoon a def mooy rocci loxoom, dagg cordon bi nekk ministre de la justice ak procureur. Procureur am indépendance bu doy sëkk nag, jar na sax ñu defal ko mandat, nga xam ne kenn dootu ko mën a sañ-sañ naan ko toppal diw ak bàyyil diw. Parce que yenn arrestation yi ñuy gis nii, man jàpp naa ne justice ba amoon indépendance, bi ngeen egsee Azoura Fall la ñuy njëkk a dugal ci kaso bi, parce que dafa njëkk a insulter président de la République. Justice, jàpp naa ne bu amoon indépendance dëgg, Abbas Fall du fanaan këram tey, parce que discours yi bu doon maa ko wax wala keneen wax ko, lu gën a tuuti loolu yóbbu nañ ci nit kaso. Moo tax ñu bëggoon Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee dagg buum bi nekk digganteem ak exécutif bi. Te président Macky Sall, li tax ngeen bëgg a jël lépp sëf ko ko, mais yéen da ngeen a ñëwee noo xam ne dëgg la baax yow da baax. Sénégal bu doon dëkku démocratie, yéen du ngeen exister.
Lu tax ba duñu exister?
Xaaral rek. Dëkku dictateur yi ñu fi xam. Xam ngeen Sénégal da ngeen Macky Sall dictateur.
Waaw.
Mais Chine, Iran, Mauritanie gii ñu jege, Gambie gii, Sénégal, àdduna bi yëpp sax laay wax. Lii ngeen fi woote concerné benn dossier bu doon yeneen réew kan heure bi Ousmane Sonko bàmmeelam la ñuy wër. Xam nga lu tax wax la ko? Iran dañ faa jàppoon benn xale dafa muuruwul. Ñu téye ko garde à vue, ñii ne dañ koo torturer mu dee, ñii ne dafa mort naturelle la. Am na ñu jugoon ñu mel ne Pastef ca Iran, woote révolte. Ay nit génn faatu ci. Ñooñu rey nañ leen, dañ leen a àtte àtte rey leen parce que dañoo woote révolte. Lu mën a xew, bakkan wadd na de, mais woote nañ révolte. Sénégal bakkan waddul woon bi Ousmane Sonko di woote, dara xewagul woon. Ab plainte rek lañ gàcc ci kawam, ci ndaw soo xam ne ñoom ñaara fa nekk, mu woote, woote ba jur ay bakkan wadd, ndax 16 personnes ñoo njëkk, 14 personnes ñoo njëkk a dee ci woote Ousmane Sonko bu njëkk ba. Bu doon beneen réew boo xam ne ay dictateur lañ, c'est fini. Bu doon ca Kagame la, kan waxatuñ ko nag. Léegi nag démocratie boobu ñu am moo tax ñu jox ko présomption d'innocence, ne ko malgré woote nga, mais yoon néewagul yow a di topp mbir mi, di enquête, di enquête, di enquête, di enquête, di enquête, ba mu dem benn moment entre ñoom politiciens yi lu ne mën nañ koo layal, ñu def seen i mig mag def loi amnistie. Loi amnistie bi, seen gars yu bari bénéficié wu ci génn, parce que man am na boo yu bari ma xam dañ doon taal ay Auchan ak taal ay Total, ñenn ñi ay vidéo wane leen fang ñuy taal alalu jàmbur ci loo xam ne bokkut ak démocratie quand même. Bu fekkoon dañ doon taal puno yam ci nekk ci mbedd bi dàqanteeg policier, mais dañoo dem bay songu ay butiku jàmbur, ay sàcc raxaale ci di sàcc alalu jàmbur. Yooyu yëpp buñ ko boolee ñu am ne leen ñoom ñëpp génn. Te nag saa amul benn leeral bu ci am.
Ousmane génn nañu man ak Macky Sall déggoon nañ ci ñetti point, mais déggoowuñ ci ñetti point, te ñetti point yi ñu déggoo mënaguñ ko xam. Mais il faut sax yow comme yaa ko fi toogal, ñetti point yi ñu déggoo ngeen déggoo ak Macky, ngeen leeral ñu ko quand même. Mais mënu leen a déggoo ak Macky ñetti point, ñëw ba nga teggi ñetti point yi teg fële ne dañ lay tëj. Mais ñetti point yi ngeen di déggoo, nu ngeen koy def quand même? Xanaa haute cour bi moom loolu du ko ci boole. Ñetti point yi ngeen déggoo, maanaam deal bi ngeen deal ci kaw sénégalais yi, deal la, parce que ñetti point yi ngeen déggoo, da ngeen waroon rejeter lépp. Da ngeen war a Macky Sall, ñun négocier wuñ tey, négocier wuñ suba, déggoo wuñu tey, déggoo wuñ suba. Xam nga lan lañ bëgg Macky? Mu ne leen waaw, nga ne ko ngeen yóbbu ñu, ngeen àtte ñu. Bu yónnee ñoo def, ñu xam ne ñoo def. Mais ñun ñett ak ñeent ak benn point dégguñu. Mais ba ngeen xasee déggoo ci point nag, ngeen dil ci suñu kaw. Mbir mi daal, bu ma doon digal Ousmane, xam nga lu ma koy waxa? Nguurul sa nguur, bu sa nguur jeexee nga dem. Parce que lii mënoo cee bénéficier ba pare da nga ciy tëj nit. Nañ waxante dëgg, loi amnistie bi moo tax mu nekk candidat nii ci législatif yi, dëgg la, parce que bañ ko dóoree recours, dafa évoqué ne loi amnistie bi la. Kon noo ci bénéficier woo nekk ci député, ñëw taxawal ci cour ne dama ci àtte ñeneen? Mais loolu c'est paradoxe quand même. Da ko waroon a rejeter complètement, ne man ànduma ci amnistie wu ma, je m'en fous, waxtaanuma, négocier wu ma, àtte ma. Bu dee maa def, bu dee defuma, génnal ci sénégalais yi ne leen eh kee deful dara, man génne naa ko, dem na yoonam. Bu ko defee kenn du fi nekk naan ñetti point, mais ñetti point yi
Kan yan député ñoo voté loi amnistie bi?
Mais député APR yi ñoo ko voté.
Waaw, voilà.
Waa xaaral, dinaa ci ñëw.
Ak ñan?
Député APR yi ñoo ko voté ak député PDS. Yéen ngeen taxaw ne voté wuñ.
Waaw.
Waaye da ngeen cee ànd.
Wa naka lañ cee àndee?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Dañ ne député bu fekkee ne voté nañ fi benn loi, àndoo ci.
Waaw.
Da ngay lagg dem conseil constitutionnel.
Waaw.
Nga kalaame ji ko.
Non.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Non, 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 xam nga.
Man dama lay wax rek.
Non, non, xam nga.
Léegi nag comme kalaame ji woo.
Waaw, non.
Yow d'accord.
Non, non, xam nga.
Am déet.
Xam nga, waxtaan balaa muy neex tamit ñu logique quoi.
Logique naa.
Non, si, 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 non, xam nga loi d'amnistie bi.
Waaw.
Ñi ko voté mooy waa APR.
Waaw, ak Waaw, may ma une minute, may ma une minute, après nga continuer.
ak waa PDS, ñun voté wuñu. Waaw, Bu ñu bëggoon
Élection yi bi ñu ko dàqee. Élection yi bi ñu ko dàqee, pourtant yéen député Pastef bi.
Waaw.
Ak yéen député da ngeen dem conseil constitutionnel kalaame ji.
Mais élection.
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw.
Pourtant voté wu leen ko woon.
Waaw.
Voté wu leen dàq gi, mais kalaame ji ngeen.
Waaw.
Mais yéen, li tax amnistie bi voté wu leen ko? Lu tax kalaame ji wu leen ko, xam ne baaxul ci réew mi? Dàq élection moo gën ci réew mi voté loi amnistie bi fuuf.
Non, bul raisonner noonu.
Ah, kon nag raisonner li nga bëgg.
Loi d'amnistie Loi d'amnistie, ni nga koy présenté baaxul.
Dañ ko baax, bari naa ci, xamatuma ci.
Loi d'amnistie, dañ Macky Sall moo ko proposé, ay ñoñam voté ko.
Waaw.
Musuñu, on n'a jamais été demandeur d'une loi d'amnistie.
Man kay ànd naa ci.
Gis nga.
Mais ngeen dem conseil constitutionnel rek.
Waaw, non. Non, xam nga.
Ngeen ne ko lii. Àndu
Defal nànk, defal nànk, defal nànk. Kan moo tëj Ousmane Sonko? Macky Sall.
Justice, justice.
Waaw, bu la neexee.
Pas Macky Sall.
Waaw, justice ak Macky Sall benn lañ woon. Macky Sall moo doon téye ku ko neex de bàyyi ku ko neex.
Ah non, Kon mook Diomaye quand même.
Waaw, Macky Sall moo toog ba mu neex ko, mu libéré Ousmane Sonko, libéré Bassirou Diomaye Faye.
D'accord.
Macky Sall moo toog ba mu neex ko, ñu waroon dem élection présidentielle, mu dàq élection présidentielle. Xam nga loolu yàggul. Et puis bon, on va y revenir. Loolu, d'une manière ou d'une autre, Sénégalais dinañ xam lan moo xew réellement ak naka lañ. Moo tax haute cour de justice am solo. Parce que yëpp dañ ciy wax. Haute cour de justice bu ñëwee, je pense que sénégalais ils seront édifiés, xam nañ kan moo def ak kan moo deful. Encore une fois, faut pas que ñuy sàcc film bi. Ousmane Sonko opposant la woon bu doon opposé wu di def politique. Bañ na ko. Ñun maa ngi fàttaliku sax bu ñu mësaan di dem ay campagne, bu ñu mësaan di dem ay manifestation, balaa ñu fekk dañuy sax jot ay mots d'ordre nañu balaa 19 heures lañ leen may, bu 19 heures jotee ñibbi si leen, li ngeen fa def comme ay saleté yépp jël leen ko. Ñun noonu lañ commencé politique. Fii place de l'Obélisque, fa la Ousmane Sonko demee présenter son livre émi nu mu tudd?
Solution.
Solution. D'ailleurs seen chef mi ngi fa woon sax, Cheikh Yérim Seck.
Cheikh Yérim.
Waaw, donc pour te
Non, fële la woon mouvement garaat, fële la woon Renaissance.
Waaw, monument de la Renaissance. Monument de la Renaissance. Non, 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 du Renaissance de.
Beaucoup Renaissance la woon, beaucoup de journalistes
Si, si.
Renaissance la woon wala Obélix? Waaw, Renaissance.
Renaissance la woon.
Donc pour te dire que non, Obélix la fa lañ présenté Obélix. Maa ngi fàttaliku, maa ngi Non.
Meeting bi mu doon tuumaale Mamour Diallo moo ne woon Obélisque.
Obélix la, maa ngi fa woon.
Renaissance la,
Maa ngi fa woon. Serigne Cheikh Yérim Seck, maa du ma ko fàttee, après mën nañu xoolaat. Mais li ma la bëgg expliquer mooy ñun noonu lañ commencé politique. Ñun politique fële à Guédiawaye, boo demoon dañu naan est-ce que yéen parti politique xam lu ñu doon def? Maye deret, ku néew doole ñu cotiser jàppale la, vacances bu jotee ñu organiser ay cours de vacances pour élèves yi. Loolu lañ jàppee woon politique, parce que ñoo jàpp ne politique da ngay servir sa communauté. Booy xool ñu tëj Pastef ñëpp, kenn ñoom ñëpp 99% ay casier vide la ñu am, mosuñu dugg prison. Ñooñu du ñu ay bandi. Xam nga bu doon sax ay bandi mos nañ dugg prison, mos nañ jàpp, mais mun naa ne 99,99 % ñun ñu téye ñëpp Pastef, boobu la ñu soog a dugg prison. Donc ça veut dire que ñun politique dañ ko jàppee woon comme lu noble. Ousmane Sonko indi fi benn mindset bu mësul am ci politicien. Nga gis ay jeunes yoo xam ne dañuy jël seen alal, kii di mécanicien, kii di menuisier, kii di tailleur, ñu boole suñu ay doole. Ñun suñu premier meeting bu ñu def Guédiawaye, bu ñu defoon, pas premier meeting mais meeting bu njëkk bu gën a mag, mais ñu ñoo dajale, ku nekk indi sa xaalis, ñu organiser meeting. Ñun bu kenn mësaan am problème wala boog bu ñu doon def ay don de sang, mais dañuy def ay cotisation. Lan lañu jàppe woon politique? Dañoo jàpp ne kat ñun muñu ne dañoo bëgg jiite réew mi ba pare duñ ci jiitu balaa ñuy nekk ci nguur gi. Donc noonu la ñu commencé politique. Te booy xool ñu nekkoon Pastef yépp, ñu ci bëri mosuñu politique. Man mosuma def politique te samay moroom ñoo fa nekkoon, mais dañoo gis ne ah, Sénégal, il faut que bu ñu bëggee mu baax, ku nekk jox ci. Ñu commencé def noonu di góorgóorlu, ñu def, ñu dem élection 2019, Yàlla may ñu 15 %, yaakaar di commencé yokk. Mais Madiambal Diagne wax na ko, nee na bu mu gisee après 2019, dafa ne sama gars yi, kii nii boo leen ko bàyyi dina yore réew mi. Ñu commencé Ousmane Sonko, ne ko yow terroriste nga, ne ko yow rebelle nga, ne ko yow salafiste nga, lu ne. Sénégalais yi di ko ne du ñu bëgg rek, jeunesse yi di ko ne du ñu bëgg rek. Ñu ne ah, waa ji kat mënuñu ko jaar fii parce que amuñu dossier bu mu sàccee xaalis. Nañu xool feneen fu ñu koy jaar. Mais foofu la affaire u Adji Sarr bi ñëwee. Il faut ñuy waxante dëgg.
Ah, yow Ah.
noo defal nànk. Affaire u Adji Sarr, noo defal nànk ba bàyyi ma continuer, c'est-à-dire Foofu la ñëwee, ñu bëgg ko néewal doole, bëgg ko tëj, parce que benn objectif.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Abdoulaye Wade sax wax na ko, nee na ko bu élection yi passé, Macky Sall na def tout pour tëj la, parce que Macky Sall ñi dañ ko xam, parce que c'était la seule solution. Abdoulaye Wade nee na ko yow, bu élection yi di passé, Macky Sall il fera tout pour t'enfermer, parce que il l'a fait. Xam nga, bu doon sax si Ousmane Sonko la ko commencé, mais commencé na ko ci Khalifa Sall. Mais ñu xam ne ñun kat pendant des années ñuy xeex, ñun tooñuñu, yàquñu, defuñu dara, nekk ay Sénégalais am yéene suñu réew. Président bi ne yéen kat seen candidat du mës a nekk président wala boog du sax présenté wu. Mais ñu ne kat maamu Macky Sall ak ay waajuram gënul suñu ay waajur. Yenn nii sax mooy yow gëmoo ne yow Sénégalais nga, parce que boo gëmee ne sa réew da nga ko bëgg, mais daf la war a jaral, mu jaral ñu nag ñu taxaw temm ne Macky Sall, li nga bëgg doo ko def. Kii mooy suñu espoir, moo ci ñu rêve, parce que suñu rêve dafa amoon jëmm. Jëmm boobu mooy Ousmane Sonko. Mu jaral ñu lu ne, am si ñoo xam ne dañ leen gaañ, am si dañu tëj. Mais pour prison neexul, prison neexul. Bu ñu sañoon kenn du dem prison. Am na ñoo xam ne gaañu nañ ci instant yi. Bassirou Diomaye Faye nekk na président, mais ñooñu, est-ce que seen gaañu bi dem na? Am na ñoo xam ne dof nañ ci.
Da baax.
Am na ñoo xam ne rey nañ ci. Donc dama la bëgg wax ne faut pas Sénégalais yi, et puis Sénégalais yi xam nañ ko sax.
Da baax.
Pourquoi ma ne xam nañ ko? Parce que Sénégalais yi, lu seen chef waxoon rek, Cheikh Yérim Seck nee na Sénégalais yi ñëpp a tëdd mais kenn nelawul. Naka nga koy xamee?
Loolu moom Leer na.
Ñu dem élection présidentielle, Sénégalais yi nañu, man li may wax sama bopp di ko wax chroniqueur ak journaliste yi, xam nga ñu dañoo nekk ci plateau yi di wax, mais gënuñu muus ñu nekk Sénégal, ñu nekk seen kër. Élection ñëw na, élection mooy ku nekk baat foofu, amul ku ëppale ni sa baat. Sénégalais seetaan nañ Ousmane Sonko, seetaan nañ Macky Sall, am nañ jàngat te xam nañ. Mais ñu dem jël 54 %, joxuñu ko sax Ousmane Sonko de, mais dañoo jox ko Ousmane Sonko joxoñ. Mais loolu mooy wane ne Sénégalais atte nañ ñu, xam nañ ku nekkoon ci lu bon ak ku nekkoon ci lu baax. Donc aujourd'hui, pour en revenir à ta question, ñun on n'a pas, ñun amuñu ëllëg ci biir bu ñuy nettali suñu histoire duñ ko rus. Man de, ëllëg ci biir, avec fierté laay wax samay doom que bokkoon naa Pastef, bokkoon naa ñu xeex Sénégal, bokkoon naa, xeex naa ci bind, xeex naa ci wax, xeex naa ci marche. Dama koy wax avec fierté samay doom, parce que loolu tax na aujourd'hui on a un président boo xam ne ñun Sénégal, pour la première fois, am na ñoo xam ne gëmuñu woon ne président dina ñëw te Français yi duñ ko jàppale. Bassirou Diomaye Faye, il est accès, daf egg na ci pouvoir te France tegu ci loxoom. Aujourd'hui on Bassirou Diomaye Faye fu ko neex lay dem pour défendre intérêt Sénégal. Am na ñoo xam ne gëmuñu woon ne nit mën a nekk président te nekkul franc-maçon wala bokkul ci ay loge. Mais tey ñun suñu génération ñoo wane loolu. Moo tax ma ne ñëpp mënuñu ànd ak Pastef, parce que sax bu ñëpp ànd ak Pastef, pour man baaxul ci Sénégal. Il faut am ñoo xam ne ils doivent être contre Pastef. Mais nag ñun suñu génération, bu ñu xoolee Bassirou Diomaye Faye, xool Ousmane Sonko, dañ cee war a fier, parce que dañ ñun ñoo aye. Quand je dis ñun ñoo aye, suñu génération ñooy exercer pouvoir. Il faudrait que ñu wane que nous sommes capables def, maanaam léegi bu ñu suñu ay maam bàyyee, ñu wane ko ñun mun nañ def yóbbu Sénégal fu sori. Moo tax su ma déggee yenn politiciens yi ak yenn journalistes yi ñuy waxee waxu soxor, parce que ba doon dégg des fois sax da ngay gis ne ñii dañuy ñaan sax ñii ñu échoué. Ma ne mais ñii xamuñu seen mission. Ñun suñu génération aujourd'hui, suñu mission mooy yóbbu Sénégal fu sori. Ousmane Sonko nag ak Bassirou Diomaye Faye, waxuma ay yàlla lañ, waxuma du ñu juum, parce que ay nit lañ comme ñëpp. Waaye nag dañ leen war a accompagner. Bu ñu juumee, ñu ne leen da ngeen juum.
Am ay critiques constructives, ñu xam ne Sénégal kat ñun ñoo ko bokk, mais iñaane, bañ a topp yenn politiciens yoo xam ne et dama koy conseiller sama bopp, di ko conseiller yéen jeunes yi, parce que yéen ci am solo, yéen vous les chroniqueurs là, ngeen bañ a topp yenn politiciens yi, parce que am na ñoo xam ne seen intérêt bopp lañ fi nekkee. Xam nga lu tax? Depuis temps Wade, temps Macky, dañ leen di jël ñu nekk ay ministres conseillers wala bokk ñu nekk ay journalistes yi am ay privilèges, ñu leen di fay xaalis. Ñooñu àdduna moo leen sonal, ñooñu seen bëgguñu Sénégal te waruñu leen ci boole. Vous les jeunes là, les jeunes chroniqueurs, moo leen déggee ngeen di suivre aveuglément ces gens là, damay am lu ma metti. Waxuma ngeen faral Pastef de, waxuma ngay wóyal Pastef. Boo gisee naka su du noonu, tu dois le dire, mais tu dois être refus, da nga war a bañ yow d'être instrumentalisé par pas yooyu nga xam ne ak mag yooyu nga xam ne seen intérêt bopp kese. Am na ñoo xam ne aujourd'hui ils sont devenus des opposants de Macky. Xam lu tax? De Ousmane Sonko. Xam lu tax? Parce que ñoo doon séddoo suuf si, ñu ne léegi kenn dootul séddoo suuf si, parce que dañoo yoroon ay organes de presse, ñu leen di jox ay ñu leen di jox ay signal ay convention, ñuy am xaalis di si noos, alors que jeune reporter duñ ci noos. Am na ñoo xam ne loolu moo tax ñu teg ñu def mag ñu def Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko noonu. Loolu nag yéen Abdou Nguer da ngeen ko war a bañ, da ngeen war a bañ a bokk ak mag yooyu nga xam ne bëgguñu Sénégal. Maintenant nag critiquer, boo leen gisee lu dul normal, lu loo xam ne du yoon, vous devez critiquer, parce que président Ousmane Sonko ak président Diomaye wax na ko, nee na dafa soxla sax ñoo xam ne dañuy critiquer, parce que xëy na ñun ñi nekk ci biir des fois bëgg wala bokk sopp dina tax duñu gis yenn yi, mais peut-être ku bokkul si ñun dina gis loo xam ne ñun gisuñu ko, mais mu am benn critique bu objective, mais pas critique boo xam ne gis nga. Dama lay jox benn exemple: su may dem plateau Ndoumbelane, mais dafa am ñu bëri sooy xool commentaire yi, bul fa dem, parce que c'est tellement, maanaam dafa leer ne ñu fa nekk ñëpp, des fois ñu ci bëri, du ma ne ñëpp, dañuy am ay critiques yoo xam ne c'est pas objectif, maanaam luy daaneel nguur gi. Mais est-ce que ñun Sénégal, ñun jeunes yi, dañoo war a def loolu? Mais dañ fa war a dem plateau yi, dama ne dama fa war a dem, parce que pour man dañoo war a am courage. Bu ñu doon nekk opposition, dañoo amoon courage dem ci plateau yi. Aujourd'hui nous sommes au pouvoir, même bu fekkee c'est des plateaux difficiles, dañ fa war a dem di wax. Mais en tout cas ñun dañoo war a sortir ci cycle boobu, bañ a nekk à la solde des gens yoo xam ne seen poche mu leen fi nekkal. Bu ñu gisee lu baax ñu wax ko, bu ñu gisee lu bon ñu wax ko, mais bañ a topp ñoo xam ne seen poche ak njëriñu ak dund rek moo leen fi bàyyi.
D'accord.
Mais xam nga da baax, da baax, da baax. Xam nga yéen Pastef, dëgg la, xeex ngeen, taal ngeen, xeex bi taal ak.